Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ba léegi gannaaw sant Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ànd wéy ba léegi ci jàngat al mulaxas fi sharxi kitaabi tawxid. Ñu taxawoon ci dars bi weesu ci baab min ashirk lubs alxalqa wal xayt wa naxwihima li raf'i balaa aw daf'ihi. Leeral ni dafa bokk ci xeetu bokkaale Yàlla lii di takk ay jaaro wala ay lam wala wëñ wala ay téere, ay gàllaaj comme nañ koy waxee, takk mbir yooyu li raf'il balaa aw daf'ihi, ngir ñu dindil la lor ba nga xamante ne wàcc na sa kaw, wala nga takk ko ngir mu tere lor gi yegsi ci yow. Ci loolu ñu ngi waroon liir tàmbale ci al maana al ijmaali lil aaya, mooy aaya ba nga xamante ne des koy tettatloo ci wone ni takk ay téere ak i gàllaaj du jëriñ, du lor. Borom bi azza wa jal moo ñu wax ci téereem bi ni: qul afara'aytum ma tad'uuna min dunillah in araadani allahu bi durrin hal hunna kaashifaatu durrihi aw araadani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmatihi qul xasbiya allah alayhi yatawakkalul mutawakkilun. Kon baat yi ñëw ci aaya bi romboon nañ ko, la des mooy ñu wax maana mu nga xamante ne dajale na ko haadil aaya bi. Qaala ya'muru allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam an yas'ala al-mushrikiina su'aala inkaarin an asnaamihim allati ya'buduunaha ma'a Allah hal taqdiru ala an-naf'i wa durr. Naam, hal haadihi al-asnaam taqdiru ala an-naf'i wa durr, wala budda an ya'tarifu bi ajziha an dhalik. Fa ida kaana kadhalik batalat ibadatuha min dunillah. Borom bi azza wa jal dafa digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aaya bii mu laaj bokkaalekat yi laaju weddi ñoom lañ def, weddi lañuy def ci jaamu ay xërëm. Na leen laaj ndax xërëm yooyu ñuy jaamu am nañ kàttan ak mën-mën ci xëccal leen njëriñ, wala am nañ kàttan ak mën-mën ci dàqal leen lor. Mënta ñàkk ñu nangu ni mbir yooyu ñuy jaamu lu lottu la ci xëccal leen njëriñ ak dàqal leen lor. Bu mbir mi nekkee noonu nag, Mënta ñàkk tamit mu loolu daal di waral lan? Neenu jaamu boobu ñuy jaamu mbir yooyu ak jublu boobu ñu leen di jublu. Kon haadihi aaya dafa wàcc ci ñan? Abadatu al asnaam. Loolu jàng ko. Nañ ko wàccee ci ña doon jaamu ay xërëm ngir neenal lan? Pas-pas boobu ñu amoon ci lan? Ci xërëm yi. Noonu tamit la ñuy wàccee aaya bi ci kaw kay takk ay téere ngir neenal lan? Pas-pas boobu mu am ci téere boobu. Aaya bi wàcc pour neenal lan? Pas-pas ba ña doon jaamu ay xërëm, pas-pas boobu ñu amoon seen xërëm yooyu, jàpp ne mën nañ xëcc njëriñ wala mën nañ dàq lor, di ko neenal. Noonu tamit la ñuy wàccee aaya bi ci kay takk téere ngir neenal lan? Pas-pas boobu mu am lan ci lan? Ci téere yi, ni dañuy xëcc njëriñ wala dañ koy dàqal lor. Na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajee mushrikuun yi, ndax li ngeen di jaamu ni dañ xëcc njëriñ wala dañ lor. Kazalik noonu tamit la ñuy laajee tamit kay takk téere. Maanaam kay takk ay téere, ay gàllaaj, ay ndomb, ay wëñ, laaj ko, laaj ko: hal haadihi al umuur taqdiru ala nafi wa dur? Ajib, tontu. Laaj ko ndax téere bi nga takk mën na la xëccal njëriñ, mën na la dàqal lor. Laaj ko ndax Yàlla bu nammee ci yow lor, ndax téere bi mën na ko baare ba du yegsi. Laaj ko. Laaj ko feebar bi wàcc ci yow, sa loxo buy metti wala tànk wala ndigg wala leneen, la nga takk, la nga takk, ndax mën na rocci feebar bi ci yow bu ko Yàlla namoon. Ajib, tontu. Kon bu tontoo ni mbir yooyu mënu ko rek, bu tontoo ni téere bi mënul loolu, bu tontoo ni gàllaaj bi mënul loolu rek, lan? Batalat ibadatuha min, kon batalat lan, aw batalat lan? At-taalluq lan biha. Kon mënta ñàkk gannaaw boobu lan mu daal di neen lan wéeru lan aj boobu nga ci aj sa xol. Amma munasabatu al-aaya lil baab anna fiha dalilan ala butlaan shirk, lubsu al-halqa wal xayt min dhalik la yakshifu ad-durr wala yamna'u lan minhu. Comme nañ ko waxee woon léegi. Amma dëppoo al aaya ci bunt bi dafay ñëw di tettale ni di neenal lan shirk, dafay ñëw di neenal shirk, dafay ñëw tamit di wone ni takk ay téere ak i gàllaaj loolu mënul teggi lan, mënul teggi lor, waaye day mënul tamit lan tere lor bi yegg si sa kaw. Ma yustafaadu min al aaya bi si njëkk mooy butlaanu shirk, li anna kulla ma yubadu min dunillah la yamliku darran wala naf'an li aabidihi. Lépp lu ñuy jaamu wala si Yàlla, la yamliku darran wala naf'an li aabidihi. Kul lépp, jaamu ay malaika, jaamu ay yonent, jaamu ay awliya, ñooñu ñëpp mënuñoo lan, téewuñu njëriñ ak lan, ak lor. Alladi bi yadihi lan an-naf'u wa dur huwa Allah. Waaw, ka téye njëriñ ak lor huwa Allah, mooy Yàlla. Waaw, bàyyiwu ko ci loxo malaaka, bàyyiwu ko ci loxo lan?
Lan? Nabi mursal. Waaw. La malak muqarrab wala nabi mursal. Bàyyi ko ci loxo, tegu ko ci loxo malaaka, tegu ko ci loxo lan? Yonent. ثانيا، التحذير من لبس الحلقة والخيط وغيرها لجلب النفع أو دفع الضر، لأنه شرك من جنس ما يراد من الأصنام. Mënta ñàkk nag ñu moytandikuloo nit ñi takk téere. Waaw. Ñu moytandikuloo nit ñi takk ay téere, ay pettaaw, ay gàllaaj, ndomb, wëñ, lam. Mënta ñàkk ñu daldi koy moytandikuloo nit ñi. Waaw. Ak yeneen yu dul yii. Nit ñi am ci pas-pas lan ni mbir yooyu téye nañu njëriñ wala lor. Ngir lan? Ngir loolu min anwaa shirk, dafa bokk ci xeetu bokkaale Yàlla. Waaw, parce que ñu xamal nit ñi téere yi ngeen di takk bokkaale la. Waaw, téere yi ngeen di takk dafa bokk ci xeetu bokkaale Yàlla. Min jins ma yuraadu min al asnaam. Dafay dugg ba léegi ci lu ñu wax sànq. La ña doon jaamu xërëm, la ñu namoon ci lan, ci seen xërëm yooyu ñu doon jaamu. Kay takk lañ ci namoon dafay yóbbaale lan, ñay takk téere la ñu namm seen téere. Waaw. Mashruiyatu lan? Munazarati al-mushrikin li ibtaal shirk. Dañ ci jàngee lan? Werante ak dàgg sante lan? Ak bokkaalekat yi, ngir neenal lan? Bokkaale boobu ñu nekkee. Waaye loolu nag du ko def lu dul koo xamante ne moom yuxsinu lan? Al munazara. Waaw, loolu du ko def lu dul koo xamante ne moom yuxsinu al munazara. Waaw, loolu mën na ko. Waaw, bi maanaam am na ay ndëslaay, mooy ñaar, la budd lan min amrayn isnayn. Am na ay ndëslaay ngir lan? Ngir convaincre ki muy wax benn. Waaye loolu lépp doyul. Amru saani la, forcé nga am ay ndëslaay, ay adilla yoo xamante ne di nga ci mën a iqnaa, di nga ci mën a convaincre ki ngay waxal. Waaye am ay ndëslaay kese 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 doyul. Waaw, loolu yëpp ci la bokk. Waaw, loolu yëpp ci ilmu bi la bokk. Quwwa. Waaw. Bokk na ci li ci gën a am solo mooy tey jii tey nit ki tamit am tamit lan qudra ci shubuhaat yii ñëw mu mun koo lan, mun koo dellu. Waaw, ngir lan? Ngir ahlu shirk dafa am, du ahlu shirk du ñoo yor ay lan, ñoo yor ay shubuhaat. Loolu tax al cheikh mu taalif téere boobu kashf lan al shubuhaat. Waaw, di la jàngal lan téere bi, loolu téere boobu lu ci gën a bëri da lay jàngal lan munaazara. Waaw, bu ñu la waxee lii, wax ko lii. Bu ñu la waxee wax bëgg laa jaaxal, xamoo looy tontu sax. Bu ñu la waxee sax loo xamante ne xamoo lan, xamoo ko, wax nañ la xadis boo mësta dégg masala, wala ñu wax la aaya am musoo ko dégg, jaaral fii, waxal lii. Waaw, moo tax forcé nit ki am adilla yu mu mën a convaincre ku muy waxal, waaye tamit na moytu ngir ñi muy waxal dañoo may shubuhaat. Waaw, loolu la istidlaal ci téere moom Kashfu Shubuhaat, mu ne loolu la Yàlla wax: wala ya'tuunaka bi mathalin illa ji'naaka bil haqq wa ahsana tafsira. Am nay masail ñu lay jox, ñu lay sànni. Waaw, Lu shirk am na masaay dañ lay sànni. Waaw. Bi ci tegu mooy lan? Wujubul ictimaad ala Allah waxda wa tafwid lan al umur kulliha ilayh. War bi mu war lan nga wéeru ci Yàlla. Te loolu ñu ngi koy jàngee ci lan? Qul xasbiya Allah alayhi yatawakkalu al mutawakkilun. Kon hada fii lima mooy la nga xamante ne dañ koy jëriñu ci aaya bi. Amal xadis bu njëkk bu mu indi ci buntu bi, qaala, mu ne rahimahullah, an Imran bni Xusayn anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ra'a rajulan fi yadihi xalqatun min sufr, wa qaala: ma hadihi? Qaala: min alwahina. Fa qaala: inzi'ha fa innaha la taziduka illa wahnan, fa innaka law mutta wa hiya alayka ma ahlafta abada. Rawahu Ahmad bi sanadin la ba'sa bi. Kon mu ne ci xadis bi, Imran ibn Xusayn ibn Ubayd ibn Xalaf Alxuzaa'i, saxaabi ibn saxaabi, aslama aam lan Xaybar wa maata, mu ngi faatu atub 52 bil Basra. Imran dafa wax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ra'a rajulan fi yadihi xalqa min sufr. Waaw, sufr ma'ruf, përëm. Dafa gis waa joo xamante ne nekk na ci loxoom jaaro wala lam, waxoon nañu mooy wërngal, min sufr. Fa qaala: ma haadihi? Mu ne ko la ma haadihi, la nga takk lii lan la? La shakk, Yonent bi xam na li mu takk la, gis na ko wala? Naam, xam na li mu takk. As-su'al, kon nag as-su'al Yàlla al istifham al inkaar. Waaw, mais xam na li mu takk, gis na ko. Li mu takk loolu, laajte boobu laajte lan weddi ak dàq lan jëf boobu mu def. Waaw. Qaala: min alwaahina. Alwaahina mu ne nawun min almarad yusibu alyad. Feebar la boo xamante ne dafay jàpp loxo nit ki. Léeg-léeg ñenn ñi ñu ne dafay jàpp lan mbagg bi, sidit la, sidit la buy jàpp lan mbagg bi, jàpp loxo bi wala wàcc bu ci suuf. Waaw, feebar daal buy jàpp sidit, sidit bi lay jàpp bu nekk lan ci loxo muy metti. Kon la tax mu takk lan xalqa min zufr, lan la? Mettit boobu muy yëg ci lan? Ci loxo, ci loxo. Wa qaala: inzi'ha. Yonent mu ne la dindi ko, itraha, dindi ko nga sànni ko. Wa nazu huwa al-jazb bi quwwa. Waaw, yonent mu ne la wa nazu huwa, mooy xëcc ko, xëcc ko, dindi ko lan ak lan ci façon bu dëgër. Waaw, dindi ko ci façon bu dëgër, dindi ko ngir lan? Loolu nga takk noonu, laa taziduka illa wahnan. Du la dolli nag lu dul lan? Lompoñ rek kese. Waaw, du la dolli lu dul lompoñ ci lan? Ci sa digganteeg sa borom. Mu tegal ko ci, mu ne ko boo faatoo ci lii de, boo faatoo ci lii, doo texe mukk abadan, abadan. Alfalaax wal fawz wal zafar wa saada, mooy texe, mooy mucc, mooy réussite. Hada al xadis Qaala rawaahu Ahmad bi sanadin la ba'sa bih. Wal muhaqqiquun du ñoo àtte ci xadis bi ni annahu daif, xadis bi wérul. Waaye al maana lan moo tax mu indi ko fi? Al maana saxiix. Waaw, maana bi lépp ci wér. Waaw, ngir lan? Dafay ñëw di dëppoo ak lan? Ak tamaaman ak lan? Mu jiitalal ko lan? Lan la ko jiitalal? Al aaya bi ñu jàng sànq. Waaw. Al maana al ijmaali lil xadis yadkuru lana Imran ibn Xusayn radiyallahu anhu mawqifan min mawaqifi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi muxaarabati shirk wa taxliisi nnaas minhu. Imran daf ñuy nettali fii benn taxawaay ci taxawaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeex shirk, xeex bokkaale ak lan? Setal ci nit ñi. Waaw, lii tamit moo war a nekk lan? Taxawaay lan? Bépp boroom xam-xam. Moo war a nekk taxawaay lan? Bépp du'aat. Mooy lan? Muxaaraba shirk, xeex bokkaale Yàlla ngir nit ñi mucc ci. Ni gis na rajulan laabisan xalqa masnu'a min as-sufr, comme ni ko sax, fa sa'alahu an al-xaamil lahu. Qaala, mu daal di koy laaj lan moo ko yóbbee mu daal di takk loolu. Fa ajaaba rajul annahu labasaha lan li tu'simuhu min al-alam. Da koo takk ngir loolu daal di koy muccal ci métit boobu mu yëg ci loxo. Fa amarahu bil mubaadara bi tarxiha, mu daal di koy digal ci mu gaawantu dindi ko. Waaye mu xibaare ko ni annaha la tanfa'uhu bal tadurruhu, fa innaha la taziduka illa wahnan. Du la njëriñ waaye da lay lor. Waaw, du la njëriñ waaye da lay lor. Noonu tamit lañu war a xamale lan ñay takk téere, ni téere yi ñuy takk da lay lor. Amul benn téere buy jëriñ ala wajhil ard. Amul benn téere buy jëriñ ala wajhil ard. Amul benn téere buy jëriñ ci kaw suuf. Ak sëriñ bu la ko mënti jox, ku la ko mënti bindal, ku la ko mënti bindal, amul benn téere du jëriñ. Waaw, loolu force tamit, loolu tamit nit ñi diñ leen ko war a xamal ni li ngeen di takk nii jëriñu leen dara lu dul lor leen ci seen diine ak seen pas-pas ak seen lan, seen diggante ak Yàlla kese. Wa annaha lan tazidu daa alladi lan lubisat min ajli, wa a'zam min dhalik law istamarrat alayhi ila alwafat hurima alfalah fi al-axira aydan. Ni loolu nga takk du la yokk lu dul feebar. Waaw, du la yokk lu dul feebar. La gën a màgg loolu nag mooy lan? Ka woy ci takk téere ba faatu, kooku lan? Tere na boppam lan? Mucc ak texe ëllëg àllaaxira. Bu nekkee da koo takk, jàpp ni téere boobu ci boppam mooy jeexintal di xëcc di delloo, kooku tere na boppam lan? Alfalaax yépp ngir waqa fi shirkil akbar. Waaw, kooku tere na boppam lan? Mucc ak texe yépp. Amma bu ko takkee, comme nu ñu koy waxee woon ci bu weesu, amma bu ko takkee jàpp ni lii nekkut mooy xëcc, nekkut mooy delloo, waaye da ciy jaar, yoon la bi muy jaar ngir sabablu Kooku ba léegi am na lu mu tere boppam ci falaax, donte nekkut lépp. Ngir lan? Ngir tàbbi na ba léegi ci lan? Ci bokkaale ko ndaw. Ndax Yàlla da koy jéggal wala du ko jéggal? Ah, mu ngi dellu ci Yàlla, comme ni ñu koy waxee woon ci xilaaf bi ci borom xam-xam yi wax. Mais sikk sàkk nekkul ni dugal na boppam ci xutuura bu mag a mag a mag. Waaw, dugal na boppam ci lan? Ci danger bu mag a mag a mag. Waaw, moo xam lii la ci fas wala lële la ci fas, benn ci ñaari nekkut lan lu oyof, rawatina bu njëkk bi ñu wax. Amal xadis bi nga xamante ne wér na, amal xadis bi nga xamante ne moom wér na ci wane ni takk ay téere min anwaa shirk, mooy xadiisu Uqba ibn Amir al-Juhani. Nettali bi mu nettali ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ñëwoon di jaayanteeg moom, ñu toll ci 10. Waaw, fa baayaa tisa, mu jaayante nuyoo ak juróom-ñeent ñi, wa amsaka an waaxid, mu bàyyi kenn ci ñoom, joxu ko loxo, bu maanaam jaayante wala moom. Ñu laaj ko, ñu ne ko: yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lan moo tax lan baayaata lan tisatan wa amsakta an haada? Lan moo tax nga jaayante juróom-ñeent ñi nga bàyyi kii? Mu ne inna alayhi tamima. Mu ne inna alayhi tamima, dafa takk téere. Mu ne waa ji dafa takk téere. Xadis dana ñëw ci kanam. Waaw, xadis bi ci ñëw. Waa ji dugal loxo bi daal di leen fa téere ne comme dala koy dànk. Mu nuyu yonte, nuyu ko yonte: man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka. Munasabatu alxadis lil baab annahu yadullu ala al man min lubsi alxalq li daf'i al bala. Tere xadis bi dafay wane, dafay tettale tere takk ay jaaro wala lam ñu teggil la bala, ngir loolu dafa bokk ba léegi ci bokkaale bay ñëw di dàq la mucc ak texe. Ma yustafaadu min alxadis anna lubsa alxalqa wa gayriha lil ictisaam biha min amraad min ashirk. Takk ay jaaro wala ay lam ngir sàkku ci fegu, ñu feg la ci ay feebar, min anwaa shirk, loolu dafa bokk ci xeetu bokkaale Yàlla. Waaw, nit ñi da ngay gis tey jii lépp lu ñuy takk, lépp lu ñuy takk. Waaw, bu feebaree mu takk, bu amee lu muy wuti mu takk, bu amee lu mu tiit mu takk, buy tukki mu takk. Ay na ana nit ki lan wéeru ba xolam waroon wéeru ci Yàlla. Waaw, bu nekkee jàpp na ni lan ay këyit ak i der yu ñu ëw moo koy dimbali. Ayna uqul bani aadam, ayna uqul bani aadam, ay béjjén, ay per, dana ñëw ci kanam, ay per ni lii moo leen muccal. Ayna uqul bani aadam. Annahyu an tadaawi bil xaram. Wa yustafaadu min al xadis lan tere bu ñuy tere nit ki di fajoo lu xaraam. Gis nga lii nag lu am solo la, lu aajowoo nit ñi haadil masala ñan ngir nit ñi lépp ci nit ñi Jàpp nañu moom nit ki noo def ba wér rek baax na, noo def daal, fu ñu wax daal da ngay faju rek, day faj rek baax na, foo dégg fajkat rek baax na. Waaw, day faj. Lu muy faj? Lu muy faj? Ak lu muy fajee? Laajteel kay, laajteel lu muy faj. Dama feebar yoo xam ngir am na mbir yoo xamante ne kenn mënu koo faj. Nu muy faje? Nu muy faje? Daganul nit ki mu fajoo lu xaraam, dafa xaraam. Mais boo naree dee nag, ñu ne la boo naree dee nag, ñu ne boo naree dee nga dee. Waaw, boo naree dee nga dee. Boo deewul ci lii da nga dee, boo deewul ci lii da nga dee ci leneen rek. Waaw, nga dee ci sàmm sa pas-pas, nga faatu ci sàmm sa pas-pas. Ak lan? Nga bàyyi sa ba, ak lan? Nga njort bàyyi sa bakkene ci bokkale. Ban moo gën a oyof? Boo deewee rek bëri na wala bëriwul? Bëriwul ku jóg, bëri na ku jóg jaar ci yoon bu xaraam di ci faju. Lan? Lu xew? Mu faatu, iyaasan billah. Waaw, bëri na ku fajoo lu xaraam maat, mu faatu. Waaw, moo tax lu xaraam kenn du ko fajoo. Waaw, sàngara kenn du ko fajoo. Waaw, muamalaat, yenn mbir jëflante comme ñeneen ñi ñu koy waxee, kenn du ko fajoo. Léeg-léeg rawatina jamono ji waa ji ngay gis ci lan, ci, waaw, njabarkat la. Waaw, muy dofloo nit ñi ci télé ak ci bay waa ji borom lan, borom rasta yi, nu mu tudd, fàtte naa tudd ah, Allah mustaan. Nit ñi seen, nit ñi xam la ngeen xamuñu lislaam moo tax ñu sonn. Waa jooju, benn waay da ko, benn mbokk da ko woo téléphone. Baynal qawsayn ci dar la bokk. Benn mbokk da ko woo téléphone. Mu jël ko, mbokk bi mu ne ko yow, ñun yow, mbokk mu ne ko yow, mu ne ko loo soxla, loo bëgg? Mbokk bi mu ne ko dara, man dama lay laaj rek, damay digal nga ragal Yàlla. Damay digal nga ragal Yàlla. Mu ne ko ragal Yàlla, ragal Yàlla ci lan? Mooy ragal Yàlla nga bàyyi li ngay def. Lii dafa xaraam. Lii nga ne lii ak lii ak lii dafa xaraam. Waaw. Après mu tàmbali di wax mbokk ay waxu ñaaw. Moom waa ji ci bopp. Mbokk moom nettali. Moom mbokk bi mooy wax. Après mu ne mbokk bi yow lan nga? Mbokk mu ne ko man lan la? Benn jullit laa nii rek. Mu ne ko man du ma wax ak lu dul, lan la mbokk bi wax? Mu ne ko man du ma wax lu dul aalim, boroom xam-xam, ak mu lim mooy seen tur yooyu. Moom xamatoo, fàtte naa sax waaye moom. Waaw. Mu ne ko yow ban nga ci ñetti? Mbokk mu ne ko man du ma benn ci ñetti, du ma aalim, du ma xawma lan, du ma xawma lan. Waaw. Moo ji mu ne ko kon man, comme que yow doo benn ci ñetti, yow tuuti nga pour wax ak man. Ak yow amoo xam-xam. Waaw. Après mu ne waa ji ay munaafiqun, ay naafiq ngeen. Yal na Yàlla waxal ci Alquran, muzabzabina bayna zalika, ay naafiq ngeen. Mbokk bi mu ne ko la nga wax ci ban aaya la nekk, ci ban suura la nekk? Comme que moom mooy borom xam-xam, dafa bañoon wax ak mbokk bi parce que moom aalim, borom xam-xam, moom moo xam, mbokk bi xamul. Bi mu waxee aaya ba, mbokk mu ne ko la nga wax, wax ma ban suura la nekk. Muzabzabin, wax ma ban suura la nekk. Waaw. Fa buhita alladi kafar.
Gis.
Gis nga jamono ji, gis nga programme ci télé yi pour yàq aqida yi dafa bëri. Programme yi nekk ci télé yi te dara tax ko jóg, wallahi lu dul pour yàq gëm-gëm nit ñi ko dafa bëri. Ay du'a, ay dara taxu leen jóg du dul lan ngir indi nit ñi seen gëm-gëm, nit ñi gëm-gëm yi daal di jaxasoo, ñu gëm lépp rek. Waaw, léegi nit ñi di ko cautionné, ñii dañ koy nangu, ñii jàppee ko ay fowukaay, ah grave, reetaan, ñii dañ ciy noppi, duñ ci wax, ñii dañuy xam ne lii baatil la, neen la, waaye dañ ciy noppi, bëgguñu ci wax. Ànd ak loolu jullit ñi seen gëm-gëm lan, jullit ñi seen gëm-gëm bu nekkoon garab ak i xobam, xob yaa ngi lan, xob yaa ngi ruus rek, ngelaw yaa ngi ëpp rek, ngelaw yaa ngi ëpp rek, xob yaa ngi, waaw, xob yaa ngi wàcc. Xam nga wa yustafaadu min alxadis inkaaru lmunkar wa taalimu ljahil. Mooy lu bon forcé ñu dana koy tere. Waaw, kay tere lu bon tamit da ngay xam ne ngay tere lu bon. Waaw, kay tere lu bon da ngay xam ni ngay tere lu bon. Ka xamul tamit buñ koy xamal tamit da ngay xam naka lañ koy xamalee. Masalan tey jii tey boo ku takk téere, kooku mënoo ñëw rek lan, ku takk ay téere nga bëgg koo xamal ni téere, nga bëgg koo xamal li mu def, kooku nooy def? Est-ce que mën nga ñëw wax ko lii shirk la, dafa xaram? Ah déedéet, daa chaque mënoo def noonu. Waaw, gis nga nit ñi bu nekkee dañoo am ay gëm-gëm yu sore ci ñoom, yooyu nit ñi bu nekkee dafa am ay gëm-gëm yu sore ci ñoom, yu yàgg ci ñoom, xam nga mbir mu, xam nga nit ki summeeku ci benn mbir yombut, rawatina mbir boo xamante ne da cee yàgg am ci gëm-gëm. Kooku nekkul, kooku lu dul ko Yàlla dimbali, mais nekkul li tubaab bi wax, nekkul tic tac rek mu bàyyi. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax, dañuy jàngale di wax ni inkaar munkar, rawatina ci yenn mbir yi, nit ki boo ko bëggee xamal benn mbir, mënta ñàkk yaa fi am ay muqaddimaat. Mënoo koo jox al xukm lan ci njëlbeen tépp shirk la, déedéet. Mais mënta ñàkk ay muqaddimaat, mënta ñàkk lan nga am lan ay laytaay yoo koy wax, waaw, ay laytaay yoo koy wax, ay laytaay yoo koy wax, ay laytaay yoo koy wax, ba mujjanteel bi mu àtte bi ñëw, amaan na mu xaw a nekk lu oyof tuuti. Mais bu ñëwee ibtidaa day diis, day diis. Waaw, la moo tax ne day diis mooy li ëpp ci doomu aadama yi amuñu lan boobu lan, wala amuñu boobu, déedéet, déedéet. Mooy nangu mbir mi mubashara, déedéet. Lu ëpp ci doomu aadama yi loolu seen mbir. Moo tax nit ki xamal ko lan, defal ay muqaddimaat. Gis nga ko masalan tey jii tey, gis nga ko masalan tey jii tey, mu takk téere, xamal ko moom la tax mu takk téere bi lan la. Kon dafa am gëm-gëm bu mu ci am.
Ni lii mën na ko xëcc njëriñ, mën na ko dàq lor, am lu mën def. Xamal ko nag njëriñ ak lor dëgg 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 ci Yàlla, ci loxo Yàlla la nekk. Wax ko aayaat yi, wax ko nusuus yi. Waaw. Wax ko, jàngal ko aayaat yi Yàlla di wax ni njëriñ ak lor, njëriñ ak lor ci loxoom la nekk. Bu buggee njëriñ, wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir, fala radda li fadli, ma yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha, wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Jàngal ko aaya ba xamal ko tamit ni même ñi ëpp daraja ci nit ñi wala boog lu ëpp daraja ci malaaka yi, ñoom seen bopp njëriñ ak lor amuñu ko. Xamal ko ni nit dafa war a am dan ta'alluq, xol dafa war a dellu ci Yàlla, ni Yàlla dafa bëgg loolu, ay muqaddimaat. Ba fi nihaaya nga xamal ko nag dëgg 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 lan lii daganut. La tax daganu tamit lan la? La tax daganu tamit nangam bi ak nangam bi moo tax daganut. Atteem lii la. Bu ko bàyyi mu dem de. Pareegoo ci moom de, bu ko bàyyi mu dem. Ngir lan? Dafa bokk ci njàngale yonent bi alayhi salaam. Bu tere woon benn mbir, bu la teree lii, da lay jox lan loo ko remplacer. Voilà, nit ki de, mais boo ko teree takk téere, bu ko teree takk téere, après nga bàyyi ko mu dem. Waaw, mais boo ko teree takk téere, jox ko lan la dagan, lay remplacer lan taxawaay la loolu nga wut ci téere bi, jox ko la koy remplacer. Jàngal ko, jàngal ko léegi lay jëriñ, téere bi du jëriñ, mais lay jëriñ léegi lii mooy jëriñ. Waaw, lay jëriñ mooy nga aj sa xol ci Yàlla. Lay jëriñ mooy nga def sa azkar. Waaw, lay jëriñ mooy Falaq ak Naas. Lay jëriñ mooy Ayatul Kursi. Lii mooy jëriñ. Waaw, bàyyi lii, jàppal ci lii. Waaw, maanaam fi ngay mujjee moom mooy la, mooy bàyyi lii, boo ko bàyyiloo lii, da nga koy jox lan? Da nga koy jox leneen lu mu mën a téye, ko jox leneen lu mu mën a téye. Rabi'an, dararu shirk fi dunya wal axira. Waaw, lor bi nekk ci shirk ci àdduna ak àllaaxira. Waaw, shirk lan? Amul lan? Amul benn nafa, amul benn njëriñ, amul njëriñ ci yow. Shirk amul njëriñ ci yow, amul njëriñ ci lan? Ci suuf si, amul njëriñ ci jaww ji, amul njëriñ dunya, amul njëriñ alaaxira, amul njëriñ lan? Amul njëriñ sa doom, amul njëriñ sa liggéey, amul njëriñ ci dara. Darar mahd, lori kese la, lor kese fi dunya wal axira. Waaw, ci àdduna ak alaaxira. Te lor bi nekk ci alaaxira lan? Azam wa azam. Istifsal al mufti lan wa itibaar al maqasid. Mooy kay ubbee nit ñi, dafay baax ci moom lan muy sàkku lan leer. Waaw, muy sàkku leer. Ma haadihi, ma haadihi. Nit ki mën nga gis nit ki lan mu takk benn lam. Waaw, laalla lam bi da koo takk ngir lan? Waaw, mën na da ko takk, mën na takk ko ngir benn itiqaad bu mu ci am. Waaw, lam bi pour la nga takk ko. Waaw, mun la nangam bi moo tax ma takk ko, wala dama koo takk pour lii. Waaw, ngir lan? Ngir jubluwaay yi dafay compter. Waaw, jubluwaay yi dafay compter. Waaw, ka takk lam pour bët, ka takk lam yu ñuul pour bët, wala ka takk lam ngir leneen, la shakk ñoom ñaar mënuñoo bokk àtte. Waaw. Anna shirk lan al asgar akbarul kabair.
Shirk al asgar akbarul kabair. Anna shirk la yu'zaru fihi bil jahl. Shirk la yu'zaru fihi bil jahl. Du ñu jàppal ngànt borom. Waaw, loolu alal itlaq. Waaye dees na jàppal boppam lan, dees mënuñu koo jàppal lan ngànt, comme mënuñu koo jàppal ngànt. Xasba loolu di dellu imma ci masala bi nga xamante ne waa ji tàbbi na ci shirk, wala mu dellu ci jamono bi muy dund, wala mu dellu ci béréb bi muy lan, ci béréb bi muy dund. Maanaam yooyu yëpp tey jii tey def koy bàyyi xel ci jàppal nit ki ngànt wala ñàkk koo jàppal lan, wala jàpp koo jàppal ngànt. At taxliif fi l inkaar ala man faala shay'an min ashirk lan li ajli lan at tanfir minhu. Waaw, mooy taral ci ki nga xamante ne def na lenn ci bokkaale, waaw, ngir dawloo ko nit, ngir dawloo ci lan nit ñi. Loolu ba léegi ka koy def mooy kan? Mooy ki nga xamante ne moom sulta dafa nekk ci loxo. Waaw, kooku mooy ki nga xamante ne mën na taxyir munkar ci lan, ci loxo. Waaw, imma mu nekk borom kër, wala imma mu nekk fi nga xamante ne moom lan kàddu gi moo ko yor, wala mu nekk lan borom, wala mu nekk borom dëkk bi. Wa illa delluwaatal ci lan ak turuq yu ñu waxoon sànq ci nit ki fi mu war a jaar ngir lan, ngir taxyir munkar. Waaw, ngir taxyir munkar wax nañ sànq dafa am ay yoon yi nit ki war a mën jaar. Waaw, ba ci waxtu bi muy taxyir munkar forcé sax loolu tamit ñu bàyyi ko xel, ngir léeg-léeg yéexee inkaar munkar dana lan, dana gën jëriñ gaawee inkaar lan, gaawee inkaar munkar. Léeg-léeg inkaar munkar mën na jur munkar bu gën a rëy. Waaw, léeg-léeg gaawee ko mën na indi munkar bu gën a rëy. Waaw, léeg-léeg yéexee ko mën na gën fuuf gaawee ko, comme nu mu dikkee woon ci xadiis al a'rabi bi nga xamante ne baala fil masjid, sawoon na ci biir jàkk ji. Waaw, saxaaba yi dañoo gaawantu ngir inkaar lan munkar boobu. Yonent bi alayhi salaam xam ni yéexee ko moo mu ëpp maslaxa fuuf lan gaawee ko, moo tax mu daal di tere lan, mu daal leen tere lan inkaar boobu. Kon fii la ñuy yem. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.